Cheikh a ngi nii, ki ngeen daan gis ba gëj koo gis nag, waaye ci barke bi gis lépp Yàlla nag di ñu ko gis loo muy Cheikh Ibra Fall. Daabay maam Seynabou Ndiaye lamp ngi aboori jaale ngi bàyyi góor ñaa ngi Fall. Waaw, Yàlla modèle, Yàlla daa modèle façon bu ne am na ko. Waaw, Yàlla bu ne bind na ko. Damaa xam ne nag Baye Cheikh Ndaw moom ndawul Cheikh Ibra Fall li daan dawalal Cheikh Ibra Fall di yab gaay yi di leen jëme àjjana, waaye anam bi mu leen daan yabe mooy yéeme. Danaa xam ne da nga koy romb, sëñ bi war a faatu tey, mu ne la saw nangam, saw nangam, sa nangamu loolee sa aaja faju ilaa nga war a sëñ bi. Ah, man Baye Cheikh daal jaaxal na. Waaye laa jigéen joo xam ci nii boolam bi daf koy ubbi ci lu ndigalul Yàlla, boolam bi daf koy ubbi ci lu ndigalul Yàlla, di ci yebal ñenn ñi ci dugal seen loxol ak a génne ci lu dul ndigalul Yàlla. Te xam nga lu dul ndigalul Yàlla moom, sëñ bi, am naa yaakaar ne ku koy jëfandikoo jàppal ne yaa ngi jëfandikoo posen boo yëgut. Kon nañuy jëfandikoo ndigalul suñu borom. Yàlla bi mu sàkkee gënn gi, kuur gee tax, waaye bi mu sàkkee kuur gi, gënn gee tax. Kon nag kuur gi gënn gi dañoo war di jëflante ci ndigalul Yàlla. Nay leer, Baye Cheikh, nay leer a ngi nii. Ci leeru Cheikh Rafal gi la ñuy dox, moo tax lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy def day leer, ci biir ak ci bitti day leer. Du mën a leer ci ñëpp nag, ndax daa am ñoo xam dañoo lëndëm, duñ gis lu dul ak lëndëm. Waaye kuy dox ci lu leer, boo déggee lu leer baa nga gis lu leer, da nga xam ne lii lu leer la. Waaw, waaye kuur gi gënn gi daal Faal, ci ndigalul Yàlla lañ war a di composé. Waruñoo composé ci lu dul ndigalul Yàlla. Jamono ji nag gars yi noonu lañ koy defee. Waaw, noonu laa koy defee nag, bàyyi woo xel ki nga xam ne mooy defkat bu mag bi, muy Yàlla sunu borom. Dégg nga, buñ romb ndigalam li, nañuy jëfe ndigalul Yàlla li. Lii mooy kàddu yi. Gëj ngeen maa gis nag, waaye li tax ngeen gën maa gis nag, ka ko jeex ba tax ma gis ko, ah, mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax ngeen gëj maa gis, waaye ah, ab diggante loonu. Kon bàyyi Cheikh maa ngi nii, waat naa ci Yàlla nag, du dakk ba kër ñu fi bàyyi ko nag. Wasalaam, point ak paccax pause maa tey kàddu yaa ngoog.